Compris, du ma ko fekk këram guddi heure man police naa fekk kenn ci këram, du ma ko defal kenn, na génne ba ci mbedd bi. Te kii kan la? Champion. Da nga doon nelaw xanaa? Mais saa waay, man li ma jaaxal, mais mbër yëpp a préparé affaire nu mu demee nii.
Non, du bëri rek, gars yi dëkk bi rek la. Gisoo léegi mu jeex sax.
Ah, man maa ngi doon indi yaakaar ne.
Gars yi, maa ngi ziar. Naxamu. Naxamu.
Yéen a gis gars yi, maa ngi nii parcelle am leen dañu góor a soog dafa am ma teeroo ba bëri ma xool. Ah, gis nga li moo tax ma ne woon gants yi wóorul, parce que gant bi day jàppati lim, mais saa yi ma eggee si nit daf may jox lii ma laal.
Di ziar bu baax a baax.
Góor, est-ce que xam nga la moo tax ma jël si la heure bi tey ma génn sa kër?
Waaw, xam nga àdduna moom li fi am, li am ci àdduna bi yëpp ñëpp dégg nañ ko.
Sama distance sax.
Waaw, àdduna bi li fi am yëpp dégg nañ ko, mooy feebar bi, te ñu ngi ci ñaan Yàlla suñu borom rek Yàlla na fi gaaw a jógee ci àdduna bi yëpp.
Ban information nga am ci feebar bi?
Waaw, feebar mooy lu président wax rek, norme yi ñu daf ko respecté ko, nekk suñu war a nekk mooy moytu jataay yi, moytu lii ñu doon toog, moytu géej gi ñu doon dajaloo, moytu contact yi, ba pare moytu oto yi ñu doon ci duggee, ndax nee na la oto boo ci duggee ñaar ñi dañoo ci war a dugg, deux personnes Ak chauffeur muy trois personnes.
ak chauffeur bi. Très bien, mais kii gëree la ah.
Deuxièmement mooy restaurant yi ñu doon lekkee, ndékkaayu mbedd yëpp ñu moytu ko. Ba pare fu ñu toll di takk ay max. Waaw yee.
D'accord, léegi ci mbirum mbas mi, yan mesure de sécurité la gars yi wax ci précaution yi, saabu yeeg yooyu, est-ce que xam nga information yooyu?
Yee, xam naa ko, waaw, mooy.
Booy tisooli nooy def?
Su may tisooli nii laay def.
Après ak lan?
Su may nuyoo, su ma mënee wax salaamaaleykum, nii laay def.
Nii rek.
Waaw.
Ak lan, gel bi nga koy yor ak di raxasoo?
Gel bi tout le temps, chaque 30 minutes, chaque 30 secondes. Ma raxas sama loxo, savon laay njëkk a raxasu, fompoog mouchoir, après ma laal sel.
Très bien. Tey nga xam ne ni ay porteurs de voix lañ, làmb ji doxul te lépp tey ñu ngi wax ci coronavirus bi, yow ban message ngay lancé ñi lay seetaan?
Waaw, message may lancé rek mooy àdduna wér moo jiitu lépp, moo jiitu liggéey, moo jiitu lépp. Dañuy ñaan Yàlla rek mu gaaw fi jóg. Tey Sénégalais yi ñu tegu ci norme, nee nañ 20 heures gars yi dugg seen kër yi tëdd, loolu yomb na, dañu noppal sax, dañu gën a noppal ñun suñ récupération su ñun athlètes yi. Day ñaan Yàlla rek ñëpp yem seen kër yi, jàppale policiers yi nag ak médecins yi. Médecins yi sonn nañ trop, te cas yi lu mu gën di bëri médecins yi di gën a sonn, xamante loolu dafa métti, ñoom ñëpp dañoo bàyyi seen kër yi comme ñun. Yee policiers nag yéen amuñ seen fay, suñ kaaraange yéen a ko yor. Sénégal yi dañoo xaw a dëgër bopp tuuti rek ci benn côté, te maa ngi jégalu ci wax boobu sax, mais.
Dëgg dañ koy wax sax.
Buñ nee la toogal ak toogal. Deuxièmement mooy policiers yi seen premier génn bi njëkk a def sortie bi njëkk a génn. Sénégal xamul toog. Toogal rek yem si. Même man soo ma xoon toog dama naan xaaral ma dem kër ñoom Poisson wala ma kër ñoom Franc, mais bi ma gisee duma damay xam ne man ponkalaate booy dañ maa yeb tem ñu filmé ma dugal ma, ma ne xaaral ma toog sama gaar rek.
Moo gën.
Yenn saa yi sax maam Fatou Diawar Poisson woo ma ni ma kaay lekk ginaar, ma ne ko non merci. Yeah.
Papa yow góor a kaay ñu doxantu tuuti quoi, parce que fi ñu nekk dafa jege woon këram lool.
Ah.
Foog ma otal ko de, dama koy otal nii laay def gars yi.
Mais big dafa mel affaire yi ci profité de li mu li waxal.
Góor ma xool kii sel ma teel la.
Waaw, teel ma.
Góor a.
Waaw.
Gëj nga entraîné?
Waaw, yenn saa yi nag ma day fajar bi de.
Non, defal ndànk, sa tànk yi daa mel ne gëj nga ko chargé.
Non. Big bul tax ma sumee ko waaye.
Góor a, flexion ma xool, flexion.
Flexionné, est-ce que mën naa flexionné?
Flexion ma xool.
Mais big, est-ce que mën naa flexionné big? Est-ce que mën naa flexionné?
Góor a, 20 heures égal.
20 heures égal au louis.
Ak amba. Jàppal noppi, 20 heures égal.
Égal 20 heures.
20 heures égal.
20 heures.
Égal c'est vous.
Restez vous.
Amba. 20 heures égal.
Égal 20 heures.
Gora Sock, 20 heures égal.
Égal 20 heures.
20 heures égal.
Égal 20 heures.
Yéen a ko gisandoo gars yi, kaf ak ree rek la. Gis nga gars yi ñu ngi suivre fu ne ci àdduna bi tey, waa Russie, waa Dubaï, waa Angleterre, waa Espagne, ñëw diaspora bi ku lim jum, waa Afrique Sud, sama nijaay ñoom Ousseynou Lo, maam Ousmane Lo. Gora, message je crois que ñëpp comprendre nañ ko tey. Tey looy tàggatoo ak gars yi la suivre ak lan nga leen wax ñu respecté ko pour jeexal ko suñ tey?
Waaw, yee mooy seen liggéey rafet na rek, taxawaay bi rafet na. Yow itam gars yi gën la jàppale, gën la yokk, may la doole. Tax Sénégal yi koy seetaan ci àll yi, ñoom nañu xam ne réew bi am na lu fi am. Waa diaspora bi nag ñu nekk France, Espagne, États-Unis, réew yëpp si àdduna. Sénégal yi fa nekk yëpp, yàlla na leen Yàlla dimbali feebar bañ leen dal. Ñi fi jóge, yàlla na leen Yàlla yërëm.
Waaw, suñ papa Pape Diouf mi fi jógee, xam nga, Yàlla xaare ko àjjana.
Man di bàngoo sama xarit.
Di ko ñaanal, xam ne àdduna noonu la. Bu doon alal kese du dem. Soon teraanga rek du dem. Soon baax rek du dem. Feer bi kenn mënu si mucc. Ku nekk mën a dal ku nekk. Yàlla rek moo lay dimbali. Médecin rek amuñ seen fay ak policiers yi.
D'accord.
Yeah.
Je crois que le message est fort et clair. Ils sont partis emportés par ce virus de corona. Donc, chers parents, chers amis, chers compatriotes, d'ici et d'ailleurs, restez chez vous. Comprenez que l'heure est grave. Aidez les forces de défense et de sécurité à gérer cette sécurité pour rester chez vous. Le couvre-feu n'est que pour un laps de temps. Bientôt, Inch'Allah, nous allons vaincre ensemble le coronavirus pour passer à la vie normale. S'il vous plaît, aidez-nous à vous aider à rester chez vous. Gora, kon fi ñu tàggatoo tànk yi.
Waaw, Big Pato, waaw. Sama boy bi tey dama ko nuyu.
Mais nag waxuma leen nag làmb ci di ngeen fay de. Lu ma li liggéey police la bu fi laay lu.
Non, wul nee da ngay profité.
Yéen a gis ñu tàggatoo noonu comme dafa guddi te corona bi dañoo on a dit rester chez vous. Da nga may gunge wala doon?
Waaw. Fii dafa lëndëm. Non, fii dafa lëndëm, wóorul de.
Nañ consignes yi ñu jox. Feebar bi Yàlla mun na ko fay jële. Mais nag di dolliwaat rek. Di wax képp kuy sama morom, suma mag, suma xarit, nañu bàyyi xel que ni lii du lu ndaw. Feebar bi, nañ toog suñuy kër pour benn laps de temps rek, yàggul. Ku nekk delluwaat si ay liggéeyam, ndax kenn ñaanul Yàlla jël feebar dugal ko sa kër, wàllu ko say waajur. Te ku ci ne yaa doon wax naan bëgg naa yóbbu samay waajur màkk. Tey boo leen wàllee feebar, yaa leen lor. Te ngaa toog say kër benn laps de temps bu yàggul rek, affaire yi jeex, ñëpp delluwaat seeni mbir. Waaw, di bëggee ñëpp, di wax ñu bàyyi xel tamit médecins yi gëj nañoo nelaw. Ñoom buñ seetaanee gis jeunes yi di dàqanteeg policiers yi sax dañuy tiit, ndax bu kaa yu yokkee ñoom dañuy gën a sonn. Nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax, sama gars yi.
Vraiment message bi am na solo. Léegi yow, li ñu lay laaj mooy ba couvre-feu bi ko amee ba léegi, noo ko dundee ak sa waa kër?
Waaw, couvre-feu bi moom, ba mu amee ba léegi ñun respecté nañ ko carrément, di wax suñuy nit tamit ñu respecté ko. Ñun tey bu 19 heures jotee danoo mel ni weeru koor, dañuy jënd luñ soxla yëpp, dugg toog. Guddi gi ñu toog suñu kër comme ni nga ñu fekkee nii ba bët set. Ku ci am looy kurti kurti nga dem kurti kurti ko ñëw. Di wax gars yi ñëpp nañ respecté noonu consigne yooyu noonu. Mooy lan? 20 heures bu mu fekk kenn si mbedd mi, ndax mbedd mi moo Restez chez vous égal restez chez vous.
Donc restez chez vous égal restez chez.
20 heures égal 20 heures.
Dafa loolu lu ma taamal gars yi de. Nañ doxantu ñaari paan yi ma xool. Damay teg gars yi di quoi.
Non.
Laay teg di. Génn ko ba ci fan yii nii ma xaw a sori kër gi tuuti. Dafa ma xool gel bi nga yor, ma xool gel bi.
Gel.
Ah, alma gel bi, alma micro bi.
Non.
Xam nga gars yi dañuy namm ambiance. Te man gars yi dañu maa woo nee nañ ma temps yi maay dindi stress, mais man dafa damaa jaaxal, man policier nan laa mënee dindi stress? Gars yi man seen dafa ma jaaxal ba léegi, man ñi may woo naa man damay dindi stress, est-ce que naxu leen ma aussi? Man policier nan laay dindi stress? Wala café ak ree bi la, mais loolu c'est naturel parce que on a besoin d'être humain aussi, nous sommes des êtres humains. Tafa, ñu ngi fan ci mbedd mi.
Waaw, ñu ngi ci mbedd mi nii.
Gars yi, sama règlement bi lan laay wax gars yi mbedd mi?
20 heures ñu toog suñuy kër.
Mbedd mi, kan moom moom mbedd mi?
Mbedd mi instant yi policier yee ko moom de.
Très bien, boo doxee ci mbedd mi ba taseeg policier, looy def?
Ay jaaxle de, bu dee heure buñ tere la. Bu dee heure buñ tere la moom da ngay jaaxle.
Ban heure a jot fi mu toll nii? 23 heures nangam. Heure bi dañ ko tere wala terewuñ ko?
Heure bi moom wax dëgg Yàlla yoon nangu ko.
Waaw, yoon nangu ko, kon yaa ma tooñ.
Waaye maa la tooñ de moom.
Léegi mën naa def lu ma neex.
Non.
Ñaar moom, soit da ngay choisir li ngay may gars yi, mala ma choisir la looy may gars yi. Wulli jàpp na fi nopp. Reug Reug appui avant na fi saa gis doo dem soo na ñun bëgg nañ gis leneen tey.
Ah.
Alaaji Mbay.
Alaaji Mbay dafa marché kanaar.
Non, mais man lu may def.
Yaay tànn ci répertoire bi li des ci xeetu entraînement yi gars yi namm lañ bëgg gis.
Surtout laal abdominaux bi sax.
Non, abdominaux day métti, suuf si rek bëgguma tëdd.
Est-ce que doo njaabu njaabu golo?
Non man.
Non, day taq suuf.
Non, na ma sóoloo rek wala mu jàppaloo ma ay nopp.
Jàppal nopp.
Pig na jàpp noonu.
Waaw, 20 heures égal.
20 heures égale 20 heures.
Restez chez.
Restez chez vous baay.
En bas. 20 heures égal 20 heures.
20 heures égale 20 heures.
20 heures fu may fekk?
20 heures au lit.
En bas. Tafa, 20 heures égal.
20 heures égale 20 heures.
Restez chez vous égal.
Égal restez chez vous.
Couvre-feu c'est à.
Couvre-feu bul fa xaar feu.
Mais il n'est pas sérieux le gosse. En bas.
Couvre-feu.
Couvre-feu égal.
Soo déggee couvre bul fa xaar feu.
Mais boobu il n'est pas sérieux ah. Tafa.
Cour 20 heures égal.
20 heures égal 20 heures.
Boo déggee couvre.
Bul fa xaar feu.
État bul fa xaar.
Bul fa xaar feu.
Bon, Tafa jógal. Donc vous avez compris.
Oui.
Parce que tout simplement, au début on avait vu des vidéos yi nga xam ne ñi ngi wane ay policiers ak ay civils, gars yi doon ko naqarlu ne massacre. Nañu wax ne dëgg aussi ah, sama mbokk alkaati premier jour bi buñ tàngal woon tamit, est-ce que gars yi dañ ko respecté benn? Loolu c'est une question qu'on se pose nous tous. Deuxième chose, il faut que ñu jox état lim moom, il faut que ñu jox force de défense liñ moom, foog ñu jox alkaati liñ moom, foog ñu comprendre que ni loi kenn du ko caaxaane, loi kenn du ko foyee. Ay état d'urgence, ay couvre-feu nekkul chaque jour lañ koy décréter, bu critiquer lañ koy décréter. Kon bu amee, xam nga lu ñu war a def, respecté ko. Tapha Mbeur moom kenn dootu ko génn loo heure bi ndax 20 heures égal.
20 heures égal 20 heures.
Boo déggee couvre.
Bul fa xaar feu. Te ma bàyyi loo xel gars yi. Exemple bi ñu war a jël rek mooy tey ñun jeunes yi, ñun ñëpp fu ñu bëggoon dem du Europe.
Waaw.
Instant yi ñoom ñoo bëgg ñëw. Ñu tëjal leen suñuy buntu ndax feebar bee leen yéem. Bu ñu xaar feebar bi du ñu toll foofu ñun. Déggoo ma de, corona est-ce que duñ ko wóol Modou Lo mu kor ko wala sax nañ ko bàyyi ak koor gi, bu ñëwee dootu ko defati.
Et Tafa, il n'est pas sérieux.
20 heures égale 20 heures. Soo déggee couvre bul fa xaar feu, dawal tëddi.
Dawal, dawal ma xool. Vous avez vu, c'est ça. C'est ça qu'on attend aussi de tous les citoyens sénégalais. Mooy conscience ak prise de conscience, am xel di ko jëfandikoo, xam ni sama réew mi ngi ci danger, ma fexe ba danger boobu noonu ñu enrayé ko. Couvre-feu bi defuñ ko dara pour teg nit ñi fitna, dañ ko def rek pour xeex coronavirus bi, pour bute ko ci mu génn ci réew mi. Parce que li ko Tapha Mbeur waxee, comme que bitim réew ñun dañoo doon bëgg a dem te waa bitim réew ñoo bëgg ñu fi ñu tëj suñu buntu. Ngir Yàlla ak leen gars yi, restez chez vous. Aidez les policiers et les gendarmes à faire respecter ces ordres. Aidez ces gens-là, les forces de défense et sécurité, à faire régner ces ordres. Ngir Yàlla ngeen bi, restez chez vous. Waa Europe, waa diaspora bi ñu ngi leen nuyu, mais gars yi, restez chez vous. Gars yi, kon nañ dem xool beneen mbër, xool ndax nan la koy dundee. Maa ngi nuyu waa Tapha Mbeur kii, maa ngi leen jégg aussi dérangement bi, xam naa ne tëddoon ngeen bay nelaw parce que Tapha ni ma ko gisee neloon na. Mais li may wax rek, relation moo indi yëpp, parce que dem naa ba xaritoog mbër yëpp, am ak ñoom relation. Tey ku ma ci woo n'importe quelle heure da ngay tëdd. Loolu lañ soxla ci alkaati bi, loolu lañ soxla ci takk der bi, mooy fexe ba jaxasoo ak doomu aadama yi, ba yar bi ak teggin bi ñu koy def sans karawaas. Karawaas baaxul, xiir baaxul, xiir moom Alaaji Bay rek la baax. Sama njaago bi. Nu ñu nuyoo ma ba pare. Nii nii gars yi yéen a gisandoo wala nii sa waay lu nekk ci poche bi.
Ah, maa la ci moo gën a wóor de.
Sama gars yi dañoo pare de teel ma nii.
Xabaroo gën faju.
Ah, waaye man tamit day. Ak maa may dama lay may de. Lii lan la?
Ah, lii de max la.
Artisanal bi mooy bi ñu defaree Sénégal. Man laa lay may takk tekkil boobu nga takk bi nga xool. Nga xool looy yëg. Ah, bi daa mel ni réer na si kanam, xool beneen ko rek. Sama njaago kanam ngeen daw.
Dafa mel ni bii mooy kii bi nag ja.
Voilà. Wàcce ko. Wàcce ko tuuti. Ñu ngi lay sonal ah. Loo wax ci bi?
Waaw, bii moom. Macha Allah.
Yéen a su ma fekkee nit dama lay laaj actuellement lan mooy actualité ci dëkk bi.
Waaw, corona bi.
Loo ci jàngat ak loo ci xam ak loo ci wax ñi lay bàyyi.
Fu mu toll nii, xam nga ñun ay mbërum làmb lañu. Mais ñun corona la ñuy bëral fu mu toll nii. Corona bi mooy mbër boo xam ne fu mu toll actuellement, fu mu la fekk daan la te bu lay song doo ko yëg. Déggoo ma de. Te nag loolu nag balaa muy am, fu nga jël say matuwaay. Jël lépp loo xam ne moo ci war. Nga toog sa kër. Xam nga xool tamit nooy duggante ak nit yi. Parce que wóorul. Feebar bi dafa.
Kon daal mën naa jël distance.
Distance mooy yoon. Di kese la.
Yan mesure la ci gars yi wax pour corona bi, pour éviter ko?
Waaw, dañuy bañ rassembler bi. Loolu parce que ñun dama maa ngi jégalu quoi ci kàddu gi, ñun dañoo bëgg loolu. Te loolu tam boo xoolee mooy doon ci lu koy joxe. Parce que nit dina jóge fële doo ko xam.
Mu ñëw song la.
Waa gis nga da ngay jël say matuwaay daal.
Raxasu bi.
Waaw.
Booy tisoo li nooy def. Très bien. Yéen a ko déggandoo, message boobu la Franc wax, nee na rassemblement lay bañ. Ngay kii di raxasu comme nañ koy waxee chaque jour, nee na raxasu. Di fàttali ko numéro mooy 800 00 50 50 wala 15 15 pour sama bi. Mais gars yi, Franc bu nekk këram la nekk.
Franc, li nañ taxaw ci kër lii drapeau Sénégal la de, Franc kay.
Mais big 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 big. Big lii lu ma. Big, sama kër nga ma fekk de, mbaa da nga may jàpp.
Lii du drapeau Sénégal.
Moom la kay.
Franc, tekkil masque ma xool. Franc, yaa ngi entraîné temps yi? Yaa ngi entraîné.
Nga xool rek.
Franc. Fii fan la, ci mbedd mi wala di mbedd mi?
Fii kay mbedd bi la.
Mbedd mi ku ko moom?
Mbedd bi. Ah, mbedd bi de mbedd buur la moom.
Waaw, buur boo fekkee ndawal buur ci mbedd mi buur, looy def?
Ah, da ngay mujj tee say loxo rek, def tekk rek.
Voilà, boo nee tekk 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 la ci yoon, waaye boo dee rambax.
Ah waaw. Léegi nag.
Waxu tarki ndaa la, mais dama ni. Franc, taxawal nii ma xool.
Fi ma bëgg a taxawloo buur, mbaa jàmm.
Waaye taxawal nii ma xool. Taxawal nii rek.
Ma taxaw nii.
Taxawal nii rek, avancé tuuti. Da ngaa jege buntu kër gi de trop, waaw nii la.
Taxaw naa ko.
Gars yi, xam naa du ma la appelé avant parce que avant fii dafa taq suuf. Sans quoi def flexion. Jàppal noppi ma xool. Mën ngaa dem école primaire boo déconné prof bi nu mu lay def boo déconné école primaire?
Big, bañal loolu waaye.
Gars yi, loolu affaire école primaire la. Man de gis naa gars yi di kaas nan policiers yi dañuy massacrer gars yi. Du massacre. Loolu école primaire, prof bi lu mu naan jàppaloo nopp, yaa ngi fat jàpp nopp.
Waaw, jàppaloo ma ne mu nopp.
Jàppal nopp ma xool. 20 heures égal. En bas, 20 heures égal 20 heures.
20 heures égal.
20 heures. Restez chez vous.
Restez chez vous.
20 heures égal 20 heures.
20 heures.
20 heures égal 20 heures.
20 heures.
En bas. Gars yi daa mel temps yi daa mel sonal naa mbëri de. Gars yi du dara, dañuy kaf di ree pour sensibiliser, c'est pas méchant. Franc mi ngi nii, champion la, sama xarit, sama doomu ndey. Pour vous dire que man ñëpp samay xarit lañ. Am na ku ma ni ci bëccëg man benn fan moo ko jaar mu ne big la moo tax yow mbëri yëpp nga def. Mais Franc, waxal gars yi man lan moo dugal ci làmb tey, au moins gars yi xam nga, parce que posé nañ ma question tey ñetti yoon ci journée bi. Lan moo dugal ci làmb, yow lan nga xalaat?
Non, dama gis ni sa amour la rek, loo xam da nga ko bëgg rek. Parce que bëre moom ku ko bëggul defe naa doo ci ne ci di rey benn temps bi quoi.
En plus lan la gars yi doon wax ci bu njëkk naan làmb ji amuloon métier?
Waaw, loolu la gars yi doon wax moom.
Je crois que loolu dañ la léegi.
Waaw, man mii sax ba may soog a commencé di débuter nii, am na sama benn grand ñoo sama frère la, dafa ma doon tere bëre, mais après mu demee xam ni kii lii la bëgg. Daf ma ci ñaanal, encouragé.
Millions yi commencé dugg.
Waa gis nga, mais sant Yàlla rek.
Pour vous dire que nous sommes des Sénégalais à part entière, nous sommes des sportifs aujourd'hui réunis pour un seul combat, battre le coronavirus, aussi delluwaat suñuy activité, parce que du ma leen ko nëbb, tey lépp a dox ci àdduna bi, lépp a taxaw, lépp, tout est en stagne. Les gars, s'il vous plaît, respectez les distances.
Distance.
Lavez-vous les mains. Bu ngeen tisool def leen nii, dee leen ut gel wala saabu ngeen koy raxasoo. Éviter les rassemblements, muy entraînement géej. Am na ku ma interpellé mu ne gars yi nga entraîné géej, yéen ñiy entraîné géej, bu leen fa policiers yi fekkee dañ leen wulli wulli yu méttee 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 méttee. Yow est-ce que yaa ngi entraîné fan yi?
Waaw, maay def matin bi laay def quoi, mais damay teel a dem nag.
Booy dem koy àndal.
Doon na fekk.
Booy dem koy àndal.
Non, man donc maay ànd.
Vous avez bien compris, buy dem moom doo ngay ànd. C'est ça le message qu'on veut entendre. Soyez seul, évitez les rassemblements. Sachez que le coronavirus est très dangereux. Ñi féliciter ministre de la santé, président de la République, matuwaay di ñaanal yëpp ne gars yi jàpp ci effort yi ci sensibilisation du mos a doy. Chaque jour on va faire des efforts. Ban message ngay tàggatoo nit ñi, parce que gars yi nam nañ ambiance lamb, donte lamb tax ñoo jóg, mais buñ fi ñëwee au moins ñu wax la nga tàggatoo ak say supporters, wax leen benn message.
Waaw, xanaa di sant ñëpp, di nuyu, di ziar ñëpp aussi tamit, rawatina waa Parcelles Assainies Unité 7 bi ma dëkk. Xam nga, di nuyu monde làmb yëpp, di leen wax namm nañ làmb yi, mais xam nga rek ak actuellement fu dëkk bi toll. Yow tamit di la encourager ci liggéey bi ngay def. Tey suba rek Yàlla xam ne laa doon seetaan émission bi, yaag femme boobu ngay dimbali noonu, parce que loolu geste bu rafet la, geste noble la daal. Di la wax nga gën a def nii, gars yi ñëpp a ngi lay ñaanal. Loolu moom xam naa bis bu la dalee moom da ngay ñëw rek jël couronne bi teg ko sa bopp, wax dëgg Yàlla.
Ah amiin, loolu lañ ñaan Yàlla. Bon, du ma dire que man je me prends jamais la tête. Franc, ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, dañu am fu ñu jaar. Ñun ñëpp dañoo jaar ci métti. May nuyu au passage sama yaay, di ko sant, di ko gërëm, parce que ñun ay doomu aadama lañ, mais am nañ jaar-jaar te am na fi ñu bëgg a dem. Mais àdduna ndimbal da ci am solo. Solidarité dafa baax, assistance dafa baax. Ñun bu ñu assisté wuloon tey duñu egsi fii. Ñun ñi ñëpp kenn ku ko fi gis mu taxaw fii tey dafa am ku la jàppale. Franc, da nga nekk xale, ñu jàppale ba nga egsi fii tey. Soutien boobu ndey moo tax si kon bul fàtte ne ñi nekk sa ginnaaw aussi, fexeel noo leen bootee ba ñooñu aussi dem ci kanam. Di wax gars yi ñu ngi leen di masawu coono, di leen remercier, di leen wax ni pareeguñu ak yéen, parce que nag Abou Thioubalo mi ngi ñuy xaar te xam nga foog ñu dem fa. Franc, looy tàggatoo gars yi ñu dem?
Waaw, comme li ma la wax léegi rek, xam nga, di nuyu ñëpp ak gars yi ñu fi ne, ñoom Lamine nouveau marié bi, xam nga, ak Abdou Mais Abdou, demal nga takki jabar nag quoi, loolu lay wax.
Waaw, yow looy xaar yow?
Ah non, man yàggatul dara, incha Allah. Ak xam nga, waa di nuyu aussi tamit waa koñ bi. Non, ngalax bi yéen da ngeen instant mère bi da ko denc, da ngeen yéex a ñëw quoi.
Franc, yow loolu génn si yow, xoolal boy, jël baal ma jël ko PV. Yow Franc, yow dégg naa da nga yow taxawal, am na lu ñu ma dee sànq.
Non, gars yi deewuñu la dara.
Direct.
Wuy ma, bañal loolu, gars yi deewuñu la dara.